Nga xam ne tey jii mooy poste bu gën a rëy Sénégal, di alimenter Parcelles, di alimenter Pikine, di alimenter Sicap, di alimenter Guédiawaye, Sacré-Cœur, HLM. Donc tey jii nii bu ma amee ndox bi, dañu obligé ñu taxawal ko. Nuñ ko taxawalee nag, lu tax population bi yëguñ dara? Parce que depuis boobu ay góor ak jigéen ñu ngi nii taxaw, équipe bi ñoo mobiliser wu fexe ba courant bi bañ a ñàkk. Loolu nag lu muy wane mooy que ni tey jii nii suñu système électrique bi yegg na fu nga xam ne tollootuñ fuy benn benn installation di panne rek ñuy wax ne mënatuñu jox courant bi ndaxte am nañ installation bu panne. Donc dëgëral nañ ko ba mu dëgëree ba nga xam ne chaque fois bu ñu amee benn installation bu panne, am na beneen bu ko mun a yol. Parce que war ngeen mun a nangu ne poste bu gën a mag si Sénégal panne te clients yi yëguñ dara, ça veut dire que loolu suñu système électrique bi, wax dëgg Yàlla, am na léegi ndëgër laay boo xam ne war nañ mun a taxaw pour faire face. Gis ngeen ne am na benn pompe mu ngi fii nii di daw, pompe bu 150 mètres cube heure. Léegi dinañ installé waat yeneen ñaari pompe yu nga xam ne aussi bu si nekk dina nekk 150 mètres cube heure. Su ko defee ndox mi dinañ ko mun a yóbbu ak li nga xam ne aussi mooy jógee zone de captage continuer di ñëw. Dinañ fexe ba mun a dootul mun a dugg si suñu installation yi, ndaxte pompe yii ñu fi teg, ñetti pompe yi am nañ doole doole boo xam ne dinañ mun a fexe ba ndox mi du dugg, du dajaloo comme ça. Léegi dootul mun a empêcher poste bi mu dox nu mu war a doxee. Dañu bëggoon a avertir rek suñu clients yi, ndaxte xam nañ ne jamono boobu am nañ courant te xamuñu woon ndox mi ñaata temps lay durer. Moo tax ñu génnee communiqué bi pour avertir clients yi. Mais bu ngeen ko seetloo, clients yu bëri yu ko dégg ak zone yu bëri yu ñu waxoon ne xëj na dinañ fa couper, couper wuñu fa, ndaxte équipe yi, wax dëgg Yàlla, def nañ seen kéemtalaay kattan pour mun a jox courant bi ñëpp ñu nga xam ne ñoo ko soxla woon, surtout si guddi gi.